Muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay doole yi bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Bëre leen nooy bëre leen laale baaxu góor la. Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay.
Ay ca mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum askanu Gambie ak li ko war, ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci QTV di First Private TV in the Gambia. Mbégte kontaante la ñuy am saay bu ñu jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen béggee bu baax a baax. Sant suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi ñu may kàttan ak fekkee ba ñu fekkeewaat li nga xam ne moom mooy dimanche ak àllarba ji nga xam ne ci la ñuy ànd ak yéen saa su ne ci làmb ji. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal ko suñu bopp, ñaanal ko suñu bopp. Di nuyu njiitu réew mi, His Excellency Président Alaaji Adama Barrow, ak mboolem government bi. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu opposition bi yëpp, di nuyu mboolem kilifa gu ne ci réew, moo xam kilifa diina la wala kilifa aada. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Waaye su ko defee rek, ma nuyu ki nga xam ne moom la Yàlla teg sport ci loxoom, muy Minister of Youth and Sport, Bakary Waay Badji, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu waa Sport Council, Gambia Wrestling Association, ak képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci làmb, moo xam mbër nga, manager nga, promoteur nga, ak li nga xam ne mooy fans club yeeg ñi nga xam ne ñoom ñooy amateur yëpp, ñu ngi leen di béggee, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, saay bu ñu jàkkaarloog yéen dañuy kontaan, ndax xam ngeen ne bu ñuy waxtaanee làmb, suñu xol la ñuy waxtaanee, ndax li ko def mooy Yàllaa ko def suñu xol, moo nekk suñu aada ak suñu cosaan, ba noppi ñu di ko dundal, di ko dooleel, comme ni ko télé fii defee, waaye comme ni ko yeneen télé yu bari defee. Moo tax ñu nit bu ñu jàkkaarloog yéen, lépp lu ñu leen defal doyul, ndax nag dañ xam ne aada ak cosaan dafa neex, te li ñu jël, li ñu moom, bu ñu koy jël, dañuy xam ne li ñu moom lañ jël, ndax fépp foo fekk làmb ci àdduna bi, jàppal ne surtout bëree dóor, jàppal ne ñooy borom. Moo tax nag saay bu ñu ciy waxtaan, dañuy bëgg lu ko gën a yaatal ba fu waay toll ci àdduna bi di ko seetaan, sa xol sedd. Mbokk yi, dafa am ku ma seet si tey, mu nekk xarit ci man, nekk ndaanaan bu mag ci làmb, nekk xale boo xam ne xale bu am jom la, am jaar-jaar ci làmb. Moom laa seet si tey. Maa ngi fii ci Banjul, capital city, dëkku Alaaji Adama Barrow, dëkku ki nga xam ne mooy suñu xarit ba di mayoress bu Banjul, nga xam ne xarit yi ñëpp la, di jàppale ñu bari. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax. Waaye nag suñ ci jógee, dañuy seeti benn combat, moo leen di wax ki nga xam ne moom laa dalal tey, ñu dugg ci waxtaan yi man ak moom. Waaye Rohey Malick Lowe, tey maa ngi sa dëkk, ay ca ñu dem. Salimo, jërëjëf Nokia, gàcce nga laama Salimo, gàcce nga laama Nokia, muy combat bi nga xam ni moo njëkk ci tàkkusaan si tey. Jërëjëf Bakary. Waaye Mon Ndiaye, diggante Boy Gueye ak ki nga xam ni moom mooy Nokia, moom mooy bo Dalasi, yaakaar naa ni combat ba dem na.
Muus la.
Dalasi ku muus la.
Bu ñëwee day dugal loxo bi daal di koy bal.
Waaye Boy Gueye dafa ndengeeñ.
Waaw. Ndengeeñ bi nag moo tax mu dugal loxo bi bal ko.
Maa ngi seen lu doy waar de.
Waaw.
Xale yaa ngi bëree lu doy lu rëy mba Mon Ndiaye. Dalasi mbëru mbapat la de.
Gis nga Boy Gueye day ñëw dugal kii bi rek, mu dugal loxo bi ci biir.
Wax nga dëgg de, bal ko.
Waaw, du dem. Loolu lay bëgg Waaw.
toujours. Du dem de. Ñoom ñaar ñëpp loxo la ñuy bëree fi mu nekk nii. Laa ilaaha illallaah.
Boy Gueye fu ñu la jàpp ne, yaakaar naa boo laajoon tey den foofu luñ fa lu muy miin.
Ba pare kala fa jàpp ndengeeñ la teg.
Gis nga crochet bu Boy Gueye def.
Waaw.
Lu mu bëgg a def du ko mën a def.
Du ko mën a def, waaw.
Booy xale yee mën a bëre.
Xale yi bëree rek la ñuy def. Bëree doole waaye bëree xel.
Xam-xamay bëree. Xam-xamay bëree.
Xale doole, xale xel, wallaay dëgg. La ilaha illallah. Def nañ lépp ngir làmb. Boy Gueye yanu na ko.
Door ci kaw.
La ilaha illallah.
Yëkkati na Dalasi ba ci kaw, door ci kaw.
Yanu na Dalasi ba ca kaw, mu door ko ci suuf.
Nee na.
Jërëjëf, mu ngi noonu. Kooku nag mooy Boy Gueye, moom laa dalal tey. Gis ngeen ko, xale bi nga xamante ni nee naa leen dafa dugg si ci réew mi rek marqué empreinte am, ndax nag dafa bokk ci, dafa dugg ci làmb rek bokk. Keroog ba ma koy njëkk a dalal ca rajo ba, dama ko ne loo mënta am ci làmb amul, waaye mu mel ni gëm na ko. Tey ji képp kuy moroomam bàyyi nga ko xel ca bëree ba, ca ndaanaan nga, ca fitwa, lépp mu boole ko. Moo tax tey bokk ci ndaanaani Banjul yi. Nee naa leen ndaanaan nag yàgg naa jógee Banjul. Fii ci Banjul fi la ndaanaan fekk baax, ndax boo ne Banjul di nga ne France, ndaanaan bu mag bi lu ne def na ko ci làmb. Boo ne Banjul di nga ne Boy Niang, ndaanaan bu mag Baye Fall bi nga xamante ni tàkkusaan gu ne am na ko. Waaye nag boo ne Banjul di nga ne Sa Thiès, di nga ne Fadiga, waaye doo yem foofu, di nga naan ñoom bégee. Su ma limee damay juum, ndaanaan yëpp a ngi Banjul. Ba tax na nag Boy Gueye tamit, ku wax Banjul wax ko, ndax ku ne Ama bu Académie sa xel day dem ci Boy Gueye, ndax ndaanaan la. Kon jàpp naa ne tey bu ma ñëwee Banjul, ñëw naa ci dëkku làmb, ñëw naa ci dëkk bi nga xam ne làmb dund na fi lool, ndax écurie yi fi nekk bari na. Moo lay wan ne Banjul caaxaane wuñu làmb. Mënoon na nekk benn écurie, waaye déedéet, gox bu ne dafa am mbër yu fa nekk gëm seen bopp, ñu naw leen lool. Moo tax tey écurie yi bari, waaye boo laalee kenn biir Banjul laal nga ñëpp. Kon daf may neex may ñëw Banjul di seet si ndaanaan yi fi nekk.
Kon Boy Gueye laa seet si tey, ñu àndandoo waxtaan ak moom. Gannaaw bu ngeen seetaanee combat boobu, dama bëgg a dalal sama ndaanaan, ñu yaatal lu bëree bëri. Waaye tey daal Banjul la aye. Waaye buñ ca jógee nag, dinañu dem ci koo xam ni moom it dafay waajal benn jàkkaarloo muy Chat Promotion, am ko mu tuddee flag on the 12 February ca jàkkaarloo ba. Moom it dinañ ko seeti ndax it muy waajal jàkkaarloo bi. Waaye ndaanaan yi nekk Banjul dina am ñoo xam dinañ leen bëgg dëkk Mike, ku ci mel ni ñoom Boy Niang ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni dinañu seede ci li nga xam ne moom lañ xam ci ki ma dalal tey. Mbokk yi, tey di yomb benn yoon. Boy Gueye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Waagaan.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw Waagaan, maa lay nuyu yow, di la jaajëfal, di nuyu waa axlu làmb yëpp, di nuyu njiitu réew mi Adama Barrow, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit waa làmb seen njiit Serigne Faye Thiam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. May nuyu tamit waa Banjul yëpp, di commencé ci mbër yu mag yi ba ci mbër yu ndaw yi. Waaw, du ma lim ñëpp nag, waaye naa lim ñenn ñi rek, muy mbër yu mag yi, ku ci mel ni France, ku ci mel ni Boña, L'Enfant Noir, Fadiga, Bégué, Beftitu, Bato, ñëpp maa leen nuyu.
Boy Gueye, buñ na Boy Gueye, bëgg na ñoo xam tuuti ci Boy Gueye. Boy Gueye, Boy Gueye waa fan la? Boy Gueye nu mu def ba dugg ci làmb? Daf ko donn, dafa fekk ngemb li ci kër gi, wala dafa xëy rek nekk ndaanaan di bëre? Parce que gis nañ ne am na sa benn rakk buy bëree Sa Thiès, kon dafa mel ni affaire bi da ngeen ko donn wala da nga ko koo jàngal?
Affaire bi nekkul doon de. Waaw, nekkul doon. Yaakaar naa ne man làmb li ma dong daara laa, man taalibe laa woon, ma doon jàng Dakar. Dakar laa nekkoon di jàng si daara ji.
Booy bu ci téye ci daara ji, ci làmb ji la jëm si. Moo tax man booy yi man, ah non, waaye Boy Gueye, kon yow da nga sob rek dugg ci làmb.
Waaw, dama sob rek mu dugg ci làmb. Billaahi, làmb daal moo ma neex rek. Bi ne daara ji may dégg ay Bombardier yooyu noonu. Après ma bi ma demee ba bàyyi jàng nag, si laa ñibbi si Mbuur, di ànd ak booy bërëntu, may bërëntu ay warga, ay meew yooyu noonu moom.
Yow foo yem ci daara ji?
Man maa ngi tere suuf bi, ma jeexlu ma fa laa dama jàngu moo.
Xaaj suuf bi jeexaloo?
Moo jeexlu ma ko de.
Da ngaa teel a fàq de.
Damaa daw kay ñibbi, damaa teel a fàq dem ñibbi.
Ban daara nga nekkoon?
Maa ngi nekkoon daara Serigne Bass Niang Dakar, waaw.
Dafa mel ni yow Sénégal nga ko dooree. Ci ban écurie nga nekkoon ci Sénégal ak fan nga jàpp ne commencé nga làmb léegi? Yaa ngi li nga try mooy li nga bëgg, mooy sa bëgg-bëgg mooy làmb ci mbapat yi la wala ci làmb yu mag yi la wala lan, naka la
Waaw, man bi ma amee licence Sénégal, bi ma amee licence rek laa xam ne xel fi mu nekk nii nag, wala maa ngi soog a nekk mbër.
Ban écurie nga wéeru woon ba?
Maa ngi woon écurie Bombardier laa nekkoon. Waaw, maa ngi écurie Bombardier Mbour. Waaw, fa laa nekkoon. Ma dem ba am licence, ma am licence fo ma xam ne man nag jour bi ma njëkkee am licence damaa kontaan, damaa bég de. Waaw, ma soog a xam ne nag man mii nag maa ngi soog a nekk mbër.
Kon yow waa Mbuur la jàngal bëre, ndax li nga mën ci bëre yëpp comme doon loo ko mën jaaxal.
Waaw, fa laa ko jàngee. Doo dëgg Yàlla mu dëgg neexul, su may boo ñoo ma jàngal bëre ak sumay grand, su maanaam booy may àndal ñoo ma jàngal bëre ak sumay grand, dëgg la. Waaw, Mbuur laa mënee bëre, waaye nag fii la ma xamee Gambie. Yaakaar naa tey ni ma xamee fii xamee ma ko fële. Dëgg neexul nag Waagaan, ni ma xamee fii nii Gambia xamee ma ko Sénégal, ndax Sénégal moo rëy ba pare bëri mbër, pour nga feeñ fi du yomb. Waaw, waaye fii nag ni ma feeñee nii ma feeñee ma ko fële. Tey su ma demee ba xam ma ci mi yéen a xamee lamb Gambie la. Xam nga àll bi moom lépp nga fa, am na poids lourd, am na poids, am na lépp. Yaakaar man yàgg naa génn tamit, du naa génn ci bëri ji, waaye tamit damay final nag ñàkk ko, man final naa nag ñàkk ko, final war ko ñàkk ko, demaa ci semi final ñàkk ko. Man daal li ma ci ñàkk bëri na trop, xamaguma xaw ma lan nag. Su ma ko final naa ko ñàkk, wala su ma demee ba tey ji génn gi mu rëcc ma lépp daal. Maa ngi waaw, waaye ba tey nag teewul maa ngi try nag. Bu ñëwee fii, mbapat bi amoon fii ci bij bi, fa laa njëkk a bëree mbapat ci bij bi, bis bij bi fii nii.
Bij bi fii ci
Banjul, waaw, Banjul, waaw. Boobu maa ngi ñëw, ma ànd ak sama booy rek, ñu àgg rek, ñu mbapat la rek. Gars yi ne xaaral ma bind la. Waaw, gars yi bind ma, ma dem jël ko. Mbapat bi fi mbapat amaatee fii nii.
Nga dem jël mbapat.
Ma demaat final waat maag Nice Boy, Nice Boy bii nii.
Nice Boy.
Waaw, ñëpp final waat na fii nii. Waaw, Nice Boy tamit ñu final fii maag mu tamit ma jël ko. Waaw, loolu laa continuer di dem ci mbapat yi, di dem ci mbapat yi ba am combat nommé fii nii. Waaw, noonu la fa demee.
Sa ban first combat mooy combat nommé?
Maag Thiat bu Sukuta mooy suma first combat nommé. Stade Bagaw, Thiat bu San moo ko tegoon.
Champion Sound.
Bi mu jógee ci man ak Thiat bu Sukuta.
Thiat bu Sukuta.
Ma am Dalasi. Waa Kii City, buur moo ko tegoon. Buur ma daan ko foofu noonu.
Waaw.
Kon dañuy seetaani combat bi.
Waaw.
Après bi nga jógee ci combat bi, foo dem?
Maa ngi dem Bouba Zone, maag man ak Bébé Besso bu neema.
Mu demee na?
Maa ko daan, waaw.
Jógee ci?
Ma jógee foofu, ma am Njaf daan ma.
Li ma jaaxal kay mooy combat bi passé door la, bii di mbapat.
Moo tax ma ne la bàyyi nañ defaraat.
War nañ ko
di wax ñu foog ne waxkat yaa ngi kii, fekk waxkat yi lu baax la ñuy wut.
Waaw.
Lu defaru la ñuy wut.
Lu leer nga wax. Waaye yéen, waaye yéen, waaye yéen, waaw, da koy daan, waaye yéen.
Waaw.
La ilaha illallah. Boy Gueye daanu na.
Jinne Mori moo ko tëggoon de loolu de.
Mori moo ko tëgg.
Waaw, loolu Jinne moo ko.
Boobu Ndongolo Boy Balla la.
Ndongo la Boy Balla, correct, ñëw nga, Ndongo la Boy Balla la.
Ok.
Jinne Mori moo ko tëggoon, waaw.
Ok, ñu jógee ci?
Ma jógee foofu, ma daanu foofu noonu, ma am Galion, ma am Galion waa, waaw, Deblaar ji ñoo ko tëggoon. Ma jógee foofu, ma am Solar Baye.
Nga am Soldaaru Baye.
Waaw, suñu jolaa ji Diop mu daan ma, waaw, ñaar defet laa am, waaw.
Am quatre victoire.
Yàlla na fa yem nag, yàlla na fa yem, ñaar defet.
Dafa mel ni sa tur dafa jiitu sa jëf, parce que six combats nga ma fi wan, waaye dafa mel ni tey boo ne Boy Gueye, da ngay foog ne am na 10 combat ak nangam. Maanaam tur boobu, lan moo la ko may?
Waaw, tur boobu yaakaar naa ne, xam nga làmb ji moom ay amateur fi nekk, làmb ji ay amateur fi nekk di seetaan, te amateur yi yaakaar naa ne ñoom lenn kese moom la ñuy wër, muy lan? Comme bëre bu neex yooyu noonu. Te yaakaar naa man su ma bëree de mu neex. Waaw, su ma feccee mën naa ñàkk a neex de, waaye su ma bëree mu neex. Waaw, maa la wax loolu. Léegi nag loolu tamit, xam nga loolu tamit mooy joué ci affaire bi. Ñu bëri fu ma man saa ma jaabee ñoom Boy Gueye, Boy Gueye, te du ma xam ñii fu ma la xamee, ñii naa ma mbapat bële, ñii naa mbapat bi, ñii naa mbapat bi. Loolu kese la moo tax Boy Gueye, Boy Gueye bi dem, waaye su may combat bëriwul, waaye am na poids lourd yoo xam ne mën na ñoo ma tolloo combat fii ci dëkk. Waaw, ay poids lourd.
Lan moo tax sa combat jafe?
Waaw, loolu nag moo ma jaaxal waagaan, lu tax sama combat jafe, laaj naa la loolu noonu waagaan.
Non, parce que dama gis ne mbapat boo dem, ponkal yi duñ la mënal dara, kon sa morom yi dañ lay daw.
Waaw, waaye xam nga ponkal yi man maa bañ a mën dara de, sama morom ñëw mënal ma dara waagaan, waaw.
Parce que feeñ na ci Soldaaru Baay, feeñ ci keneen.
Waaw, gis nga su laa bàyyi ñu ñëw na daan ma ah.
Donc koo xeeboon donc.
Xeeb fan? Mën naa xeeb, man dama xeeb, man dama
Da ngay xeeb Soldaaru Baay parce que ni nga bëreeg moom du yoon.
Non, man dama xeeb mbër waagaan. Su laa bàyyi dafa jël avance, ma jël avance, mu dem waaj, ma dem waaj, ah, ñëw bëre si bëre moo la ma daanee, du dëgg.
Mu ngi door, mu ngi door ak càmmoñ bi te foofu doon yoon.
Pare bloqué ndeyjoor beneen loxo bi.
Waaw, fële la waroon bloqué doore fii, parce que fii la kanam gi nekkee, gis nga ko.
Waaw.
Fële la waroon bloqué doore fii, mu sigi mu bët ko.
Waaye ba tey itam fi muy dóor mu ngi am dara.
Dafa ñeme encaissé. Waaye yow xam nga ne wulli yi ñu may wulli nii, kenn ma ko wulli, waaye ba yow tamit nag.
Ndeysaan, Soldaaru Baay nag moom moo gën a nekk ci risque, ndax combat bu mujj diggante moom ak Balla Ñaamina daf ko ñàkk.
Léegi mu ngi koy bokkal.
Waaw.
Mu ngi koy bokkal. Du ko ziar, du ma ne ziar, dañ ma aaye ziar. Du ma ne door door dafa ñaaw, du ma ne duma duma dafa ñaaw, waaye mu ngi koy bokkal. Waaye bàyyi, mu ngi koy bokkal. Ñu ngi bokkal Soldaaru Baay.
Boy Gueye tey nag moom dafa jël décision xeex.
Ñu ngi bokkal Soldaaru Baay. Boy Gueye jógee ba Banjul ñëw fii jàpp Soldaaru Baay di ko bokkal.
Man daal d'accord ma.
Mu ngi koy bokkal Baay.
Mu ngi koy bokkal, waaw.
Mu ngi koy bokkal de.
Xanaa yóbbal la.
Ah, xaw ma lu mu doon nag. Diggante Soldaaru Baay ak Boy Gueye.
Ok, bàyyi ma yegg suuf man. Waaw, ndax combat bi ne woon naa la di combat bi duur combat buy gaaw.
Soldaaru Baay ak Boy Gueye. Boy Gueye bal na Soldaaru Baay. Soldaaru Baay mu ngi arrière. Boy Gueye moytu Soldaaru Baay, nii lay bëree.
Laa ilaaha illallaah.
Boy Gueye, lii Soldaaru Baay def bërëm la.
Non, waaye ci biir bëre bi, Boy Gueye mi ngi gisoon mu respecté bëre ak ni mu daan bëree keroog, gisuñ Boy Gueye. Dafa mel ni da nga foog ne da ngay ñëw rek falan ko jàll.
Waaw, loolu Waaw, dëgg la, loolu tamit dëgg la.
xamuloo ne ndaanaan ngay.
Man da yàlla mosum man gëmuma woon ne Soldaaru Baay dina ma daan. Ñi may àndal tamit gëmuñu ko woon, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Waaye nag Soldaaru Baay comme nekkul dama xeeb mu daan ma, dañoo bëri nañ ci fulla fayda, bëri naa ci fulla fayda. Waaye nag xam nga man dama foog dama ñëw jàpp ko mu jeex. Waaw, man laa indi woon.
Am na benn mbapat moom ma sa seetaan fii ci bij bi Banjul fii keroog, da nga dem ba foog naa da nga bind poids lourd, xaw ma. Poids léger nga bind, après nga dem poids lourd.
Damaa
ba daje ak bato.
Mbapat bi fii nii damaa bëre poids léger, ma dem ba semi final, ma may caat bu terminal boobu, caat boobu mi ngi soog a ñëw suñu écurie am académie. Ma day ak moom, ñi comme ñu ñaanante ma ak moom, ñu bëri fa lu métti ba pare, gars yi ñëw ñu waxtaan ba pare, ma may ko, ma denc poids lourd bi, ma bind fa final ak Boy Bara bi.
Waaw, président.
Waaw, président final.
Waaye balaa loolu, yow dafa mel ni yow yaa tax bato génn.
De damaa dégg bato mu may ma.
Waaw, ci poids lourd bi.
Bato daf la ñaan nga bañ.
Waaw, xam nga Bato, waaw, non, dañu am jaar-jaar, dañoo am jaar-jaar because dañoo daje woon man ak moom ci fële ci nag bi foofu mooy semi final ba. Dañoo daje woon, ma ñaan ko mu bañ.
Yow ku la xool xool Bato nga naan ko ay may maag ma ñaan la, yow Boy Gueye foo toj?
Waaw, waagaan.
Gis nga Bato bu baax.
Waagaan lamb la, waagaan Bato lu mu bon bon bon, Bato jël ay nag te man jëlagu ma ginaar. Ah, ñu dem ba semi final nag may ma, ma war a am Onitiga. Onitiga ne ma yow na la kii may rek may la, na la Bato may ma may la. Xaw ma na dëgg la am dëgg nag, xaw ma li la wax, xaw ma la si xol bi wala si xol bi. Mu ne ma na la Bato may boo ñëwee may la. Billaay wala lu ma di ko wax bu doon may ma tamit dama koy daan, man gëm
Léegi Bato
Onitiga bu doon Bato may ma.
Yow Undertaker.
Bu doon Bato may na ma, ma ñëw mu ne may ma, dama koy daan.
Yow Boy Gueye nga daan Undertaker yow.
Ay, ma daan Onitiga, mën naa ko daan di.
Ci ban monde lañ nekk? Boy Gueye mbaa jàmm la?
Jàmm la waagaan.
Boy Gueye yow Bato bu ngeen àndee ci àll di dox, bu sonnee mën na laa boot ba ngeen àgg ci dëkk bi ngeen jëm. Yaa Undertaker waaw.
Waaw, su ma bootee bu doxee tuuti sonn, man tamit mën naa kaa boot dox tuuti sonn. Loolu la rek.
Yow nga boot Undertaker.
Mën naa kaa boot di dox tuuti sonn wàcce ko.
Waaye gaw ma ne jël dina am fii. Waaw, prési jàpp na ngemb de. Jàpp na ngemb de, ah. Dina bàyyi léegi tey. Jàpp na ngemb de, waaye Boy Gueye rasu na. Oh, rotation wër nombo, rotation wër nombo. Waaw, fi ne nii moom na ko dëj rek la ko mën a def. Day génn, Boy Gueye dafa mën a bëre. Day Gueye, Boy Gueye dafa mën a bëre.
Ah waay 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 waay, gaa yi ngi bëree lu rëy, xale yaa ngi bëree lu rëy.
Laa ilaha illallah.
Sa teewaay fii nii tax Boy Gueye mi ngi doon yëgal lu mel ni booba ñuy waaj combat bi, ñu ne ko ah, loolu de am nañ contentement bu baax, ndax écurie bi moom suñu sañoon chaque jour li koy yokkute si lu la ñuy dox. Te moom tamit mu nekk grand boo xam ne ni kuñ jox cër la, place am tamit xam nga ñu gëm ne moom moo fa war a nekk, ñu nangul ko ko topp si ginnaawam. Su ma nee bay takk ngembu ginnaaw yàlla moom mii la. Waaw, jógee nañ si daara ji, mu njëkk maa jógee si daara ji bàyyi ma fa. Bi ma ñëwee mu ni ñëw parce que ñu ngi dem village, mu dugg si mbapat yi, may topp si ginnaawam, xam nga di def lu ne. Des fois ma jógee Dakar, moom mu jógee Mbour, ñu dajee village, ñu dem topp mbapat yi, ma topp si ginnaawam. Loolu def loo ma ba ma bëgg a bëre, ma topp si ginnaawam di bëre ban aaya ma si dégg lu ne. Non, benn bi ñaaku ma ko, dama bëre maak sos mu daan ma, ma ñëw bëre ama si semaine boobu si la amaat combat. Waaw, mooy grand combat ki doon bëre kii maak ama bu yundum ñoo doon bëre daal, mais grand combat may faat ñu ko doon bëre, kii moo ko tëggoon caat. Di jégaluwaat comme sama combat ba ki démb, sama supporter yëpp, di jégalu ñëpp. Amaana bëggee woon ko noonu, ndax ñun dañoo nekk ay xale yoo xam ne maanaam buñ duggee si géew rek dañuy jàpp ne lépp luñ bëgg dañ koo war a mën a jëlee. Dégg nañ si lu ne ay moo la ëpp doole, fekk làmb ji ku ñëw xool gis ne kii adversaire bi ëpp ma doole. Xam ne dama ñëw juum, ma bëree loo xam ne nii waruma ko woon a bëree. Di gëm loolu tamit ne lu war a am la si man. Waaw, terewul ne yàqulu ma dara, damay xëyaat dem liggéey waat. Ëllëg bu ma seetluwaatee tamit ma demaat ñafe jiwaat rek. Di jégaluwaat sama supporter bu baax. Waaw, di encouragé Boy Gueye, di ko ñaanal yàlla moo xam lu mu bëgg si làmb suñu borom defal ko. Bu ñëwee bu war a tuus parce que maay créé lépp, sa fi ñu taxaw la ñuy créé lépp. Loolu nag yàlla moo ñu ko dimbalee, mu ñu nekk ay xale yoo xam ne maanaam dañoo déggoo.
Ay ca ñëw leen loxo jàpp. Waaw, ñoom benn gàmbi rek jëlal. Cey mbër, cey mbër, jëlal.
Amuñu ay wax yu sew daal. Waaw, écurie bi daal ñëpp ñoo si toll, ñëpp a tolloo. Sama combat bi ma caa dëggaloon maak Ama moo ma indi tey su ma ñëwee ba teg sama tànk fii si dëkk bi moom moo tax. Kon ku du ma ñëw fii nii indi ay yeneen tànk, ndax ñun man xaw ma loolu, yareewu ma ko sax. Ni mel nii nu la mënee jaay jom ma ñaaw. Waaw, waaye dara nekkul si xolam quoi. Buñ génnoon fii des fois day wax ma ñëw fële feneen mu neex.
Saa ñu toog nii ñu débat, mu ñëw fële foo xam ne man du ma, moom sax du xam, man su ma ñëwee fële feneen. Léegi loolu noonu day dem ba gars yi xamee ñu loolu noonu. Yeah. Dañuy toog ni sax ñuy waxtaan ay jigéen nii, débat ñu waxtaan bi neex, mu jéggi saa yi wax loo xam ne nii moom du ko xalaat, man ma ñëw fekk si ko si loolu. Jaajëf Waagaan, ñu ngi lay sant bu baax yow, di la ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla suñu borom télé bi mu def ko ay télé yu mag, ba yow fépp fi ñu dégg gars yi ñu dégg la fa. Ñu la koy ñaanal bu baax incha allah. Di bëgg nag sama boy mooy Babacar Waly, sama combat bi daa sonn si man, moo defar tiset yi, jëndal ay ticket gars yu bëri, amu fayam.
Waaw, Boy Gueye moom li ma mën a wax si moom bari na, te mun naa ne xajul si émission, ndax buñ xamante yàgg na trop. Bi muy ñëw fii foog naa wax na ko ci biir wax, mbërim njëkk a xam fii man la ak l'enfant noir. Sama place la daan yendu chaque jour, bu xëyee suba ñëw ñu ndekki, heure añ jot ñu añ, yendoo waxtaan ba ngoon ñu ma tëj ñu teggee noonu dem géej. Ah man boog foog naa ne promoteur mënumaa booleeg mbëru Banjul, du xaalis. Waaw, man maa mag xaalis. Barke Serigne Saliou, te sama ngor moo ma gënal ay milliards. Waaw, xam nga xale bu gëmee boppam amuk taalibe day neex a àndal. Man Boy Gueye bu mu nee cëpp làmb ju am dama naan ko ayu mu jóg, maay paas, maay def lépp. Bu ñu demee sax buy bindu suy laajee xaalis maa joxe sama xaalis. Muy bëre fu mu bëre, fu mu mus a bëre teg naa fa sama tànk. Mbapat bu mu mus a dem man ma Palma sax Boy Gueye ñu bari bu ñu ko xamee man ci man lañ ko xamee, ndax man maa ko daan yóbbu Palma ak ay yeneen làmb yeneen làmb. Ma wax la ci Boy Gueye loo xamut. Chaque jour lu mu guddi guddi, wallaahi balaa tëdd dina seet ci lan laa nekk, dina ma kool alo yàlla ji fan nga ne. Wallaahi lancim amul nag samedi ak dimanche foo nekk maa ngi place sangam, mu ne ma tëdd naa wala demal tëddi. Dikoor yi àll la, ñun fi ñuy ñibbi àll la, te li tax sunu sëriñ taamu foofu mooy àll la te jàmm moo fa am. Ñun luy def jàmm rek la ñuy def. Ber gi duñ programme de, maanaam dañoo gis ne lu war a mën a indi jàmm la Banjul, te ñun jàmmi Banjul moo ñu ñor. Waaw, man dama toll si jamonoy liggéey. Man ni may gisee ni à chaque fois ci liggéey laay xëy, aw ma temps wax ak sulli ay débat yoo xam ne ëllëg keneen day waxaat muy indi yeneen conséquence. Sa interview boobu dafa demoon ba indiwaat yeneen du coow. Man jotewuma ak Sakku Xam-Xam. Su ma amoon combat tey sama supporters yi waa Sakku Xam-Xam ñoo ciy ëpp. Wóor na Cheikh Modou Kara. Fii dara ñagasul dara rataxut, ndax xamul tax ku xëy ci sa bopp ngay nekk. Kenn talut kenn, moom amul sama jot aw ma temps. Waaw, mais gis ay photo ak ay yii rek du tax may naan combat diw ak diw taxaw na, photo du dara. Man damay sàkku ñaan, ñoom ñuy sàkku ñaan, kuy sàkkoo kuy sàkku mënu ñoo sàkkalante. Damaa yor sama ndab di yalwaan, keneen yor ndabam di yalwaan. Léegi nag xanaa du ma tibb ci sama ndab di tibb ci sotti ci ndabal kenn, bu yàggee ñàkk fayda da lay dab. Billaahi ñoom ñoo ma gënal làmb, ñoo ma gënal milliard, te man nee naa la maa mag xaalis, andiwuma kenn ak loo may defal. Serigne Touba seede na ne amul kenn ku may àndal muy def ci man. À chaque fois ma wax ko ne bis bu ma jotee ak Boy Gueye, Babacar mais dugg ci di wàlle bañ a farak Boy Gueye, bis bu ma jubootee ak Boy Gueye du ma àndate ak moom. Waaw, ndax bari na ñoo xam ne nag jaayante woon naa ne banaa leen, barke alxuraan tey laa la koy wax. Ñu nit woo na ma ba ci office am teg xaalis bu bari ne ma damaa bëgg woo la woo diw jubale leen xaalis bi yow yaa ko moom. Ma ne ko Sëñ Tuubaa ma gënal xaalis, te lu ma jaayante ci jëmmam ji dinaa ko fonk trop. Maa mag xaalis, te lii soo ma ko defaatee maanaam dinaa la waxul la naqari, xam naa ci kaso bi laay dee nag ndax borom baat nga. Nañ bàyyi di jéem a dëkkal nit fu gis nga nit boo ko xamul xamoo, bul ko gisé. Maam mbapat mi la 24 ak la 25 ak la 26 la, jàppaat nañ ko. 24, 25, 26. Li ki des mooy dañ koy yaatal ak ñeneen gaay comme ñun tuddee drapeau yi ak affaire yooyu noonu. Mais loolu yow sa bis la. Dama lay invité, yow invité d'honneur ngay doon ci bis bi. Dama bëgg nga ñëw xaal ci kanam. Koo fa làmb ji yëpp. Maa ngi ci woo ak lu làmb yëpp. Pour ñu xam ne du làmb Boy Niang, du làmb Ikiri Biri Académie, làmb Banjul la. Ñun Banjul suqaliku moo ñu ñor. La ma dal ci moom dalaat na ma ci beneen promoteur boo xam ne wax naa ak man ba tënk ma ci kàddu ne ma bis sàngam dana saay ne ba léegi waxaatuma dara. Waaw, te man ni nga gis ne comme damaa fonk sama kàddu, boo demoon ci Boy Gueye ne ko ndax Boy Niang combat taxaw na, mu ne la waaw. Kon nañ ko gën a rafetal, xam ne làmb yaatu na. Après làmb leneen mooy am, te dañu war a fekkantewaat feneen mu nice. Fii bu ñaawee fële day ñaaw. Yàlla na suñu borom defal ñëpp jàmm, mais Boy Gueye yàlla na ko suñu borom def champion bu mag ak yàlla bi.
Di wax salaamaaleykum, di nuyu sama grand yi fi toog, ànd fi toog. Waaw, nga xam ne champion la, waaw, sama xarit la, sama mag la, sama lépp la, di Boy Gueye. Waaw, di sant Boy Niang ak Sa Thiès. Waaw, di sant yow Waagaan. Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax. Yow mi am ité ba ñëw si ñun di ñu defal lii, ku ñun amuñ sa fay. Yàlla nga fi yàgg rek, nu bàyyi la ak yàlla rek, waaw yàlla sàmm, waaw yàlla sàmm la rek. Waaw, moom lañ leen lay bàyyee quoi ak ñaan.
Waaw, mais lii moom nice na trop, rafet na. Waaw, lu ma waxul rek dama kaa fàtte. Waaw, Boy Gueye dafa bokk ci ñun. Bu mu ñëwee ba léegi dalay oo sax, dalay kon ne la kaan dem train. Su toogee ba six gisul la sax, dalay kon ne kaan dem train. Waaw, nekk nag xam lu ñu ko fal mi tëdd la fil bi mën na ko. Waaw, pe suñu gisee ay jafe-jafe si écurie bi, moom mooy ñëw wax ak ñun ñu bàyyi. Mais su nekkee si làmb sax, bu ko indi histoire sax, mosu ñuy wax sax nañuy bàyyi, parce que lim nu woon moo tax. Waaw, wan nañu si jikko champion, wan nañu boppam, ñun ñoo ko gënal boppam. Billaahi wallaahi talaahi, champion la. Billaahi, maa ngi koy ñaanal jàmm, di wax nag na ko booy jël, promoteur yi ñu ko sees. Waaw, parce que champion la, am na mbooloo. Waaw, te tamit làmb ji tamit dafay am wàll. War na ko gars yi sees si. Waaw, xam nga rek mu neexal làmb ji quoi. Waaw, te làmb ji dafa war a dox. Te làmb ji, maa ngi dégg naan làmb ji dafa taxaw, mais man sa loolu laa xaw a gis. Waaw, ñu jàpp ñun tamit, ñu jàppale promoteur yi tamit, ñun mbëri ñu jàppale promoteur yi. Suñ la joxee avance, ñu fay la sa xaalis ngir Yàlla, indi ay supporters, ndax supporter mooy fay mbër. Promoteur su la tegalee combat, supporter moo tax mu tegal la combat. Waaw, du ko ñaax mbër yëpp. Waaw, club promoteur jox avance, waaw, indi say supporter ñu jëngal. Waaw, promoteur mun a génn ëllëg mu sawar la tegal combat. Waaw, de promoteur yi njëriñ yërëm leen, parce que bëgg nañ mbër yi, parce que ñu ngi ñoo ñu ngi try, ay jàmbaar la, ñu ngi try, mais ñeen gën a try rek, incha Allah lu fay baax. Waaw, xale yaa ngi fi, booy yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Waaw, incha Allah moom lu fay baax, incha Allah ñoom ñun try rek. Boy Gueye moom yal na ko Yàlla defal jàmm. Scorpion comme combat la, Scorpion combat la. Waaw, boo combat daa ko, mais ma daa ko ma yàgg suivre si làmb. Kooku dama ko yàgg wax, maa yow dinañ bëre, muy doo sama avance. Yàgg na, waaw, yàgg na. Boo bëreegul sa xamante ni mooy Ndigal Fall, boo bëreegul mu yàgg a daw sama avance, ma koy tegu si làmb si jàkkaarloo fi nekk lu ko ret naa ko fa. Mu ngi may dégg te na ma seetaan, maa mu avance la, moom rek laa soxla. Bébé Balla moo ma raw, dëgg la, moo ma raw si làmb, mais dama ko yàgg a suivre si làmb, te dama am confiance ne naa bëreeg moom. Bébé Balla, Bébé Balla, waaw, moom laa gën a soxla si làmb Gambia. Non, Boy Gueye nag mosuma yenn combat am, te xam naa ko, xam naa fi mu jógee, te xam naa ne champion la. Mos Boy Gueye mos ta bëri ma am pression si combat kii war naa ma daan Boy Gueye, te xam naa li nekk si bopp bi, ak xam naa fula ji, ak xam naa jom ji. Boy Gueye di yàq combat, waaw, jom la, te xam naa ni ñuy bëree, su xam naa ni ñuy bëree. Mu ne billaahi wallaahi, fu ma toog ni mosuma am combat am, mosuma am pression am si combat am. Waaw, mos naa ñàkk nag, maa loo métti. Waaw, loo xamante ne gëj naa jooy, waaye jour damaa jooy fekk lu mos ta foogee la mook njaf. Waaw, dama yaakaar ne kii moom war na ma daan Boy Gueye. Waaw, te ñaf bëre boobu gis ma ko si moom sax ba xamante ne war na ma daan Boy Gueye. Fekk doonay toog meeting sax ma naan noonu combat yi moom incha Allah suñu combat la day ñëw, fekk ki ma gis nii mënut a daan Boy Gueye. Waaw, man mu ndam incha Allah day ñëw. Nen dem support, waaw, ba mu neex, solo ma dara, bëggun xuloo, bëggun xeex. Nen dem si mbër moo ñu yóbbu, nen dem yëngal ñëw. Yàgg naa ko am mboor, mais bi ñu ñëpp daanee lu bëri moo jógee si man. Man gëj naa jooy, xam nga laa gëj jooy si làmb. Ah, yëkkee bi mu daanee Bombardier mujjee combat am boobu laa gëj jooy si làmb. Kon waa académie, waa ama académie yëpp maa ngi di woo ñoo jàpp, xam ne écurie bi day dem. Waaw, du nuyu champion yëpp ñi fi nekk, su ma limee damay juum. Waaw, ñu supporters yi, di président fans club bi bu góor di sëñ Modou, di nuyu daal suñ président fans club bi jigéen Aji Kebe, ñoom Fandiaye, ñoom Mbaye, ñoom Awa, ñoom Soxna, gaa yëpp maa leen di nuyu, ñoo xamante ne nii dañoo bokk si ñun. Billaahi wallaahi taala, et bu ñu jógee ñu jóg ak ñoom mami, amul seen fay, ak ñoom moto. Billaahi wallaahi taala, amul seen fay daal. Waaw, di wax làmb nii la rek. Waaw, du nuyu nag Sa Thiès. Billaahi waagaan Sa Thiès dafa bokk si man. Billaahi, parce que damaa yëg ki yëg nit, ki yëg doomu aadama la, aw ma fayam. Billaahi wallaahi tallaahi, damaa jaral lu nekk. Barki Seydina Mohamed. Du ko wax nag làmb nii la, am ak ñàkk la, waaw, Yàlla mooy maye ndam. Waaw, ni ko ne bu mu xaar bu mu dara, na préparé war préparé. Waa xam ne léppay baax incha Allah, Yàlla may ko beneen ndam. Waaw, na ko noo gars yi seet si, noo gars yi seet si moom du ma ko seet, moom day entraîné, day contact, koo gis xam ne kii day entraîné, moo tax xale bu ndaw la. Waaw, yal na ko Yàlla defal jàmm rek.
Ay ca dellusiwaat nañu, lii mooy dëkkandoo bu rafet. Ndaanaan ñi wax nañu, wax dëgg Yàlla, lii rek la nit mënal doomu aadama. Dëkkandoo rafet jar na lu nekk. Tey Boy Gueye, boo déggee kàddu yi ñu di ko wax ci yow, ah, lan la lay def?
Waaw, xanaa lu dul yokk ma jom rek. Lépp loo xam ne jàpp naa ko benn, ma jàpp ko fukk. Loolu kese la, loolu kese la may def, waaye du ma defal leneen, dëgg Yàlla. Bu sax gars yi maa ñoom dëkk nañ dëkk bu nice. Waaw, ñi ma mag ma jox leen cër, ñi nga xam ne maa leen mag jox ma cër. Jeex na, nu laa dëkk gars yi. Boo gisee mbooloo mi tey, mbooloo Ama Academy la. Waaw, mbooloo Sa Thiès, mbooloo Bébé Seret, mbooloo Thiat Boy, mbooloo Thiat Mam Góor, mbooloo mbër yëpp si équipe.
Tànn.
Waaw, xam nga rek, xam maa nañ jiitam rek moo tax gars yi def ko foofu, waaye tànn bi Ama Academy la. Tànn bi Ama Academy la, ñëpp si la bokk. Képp koo xam ne jigéen boo xam ne yaa ngi ci Ama Academy si nga bokk, muy góor noonu Saliga.
Léegi buñ jógee ci sa lii nga seetaan agum yëpp, tey jii lan la lay def ci sa biir xol? Daf lay yokk jom wala daf lay découragé? Ndax làmb ñu bëri nee nañ doxatul, dugg na fii, génn na fii, xaalis amu ci, mbër yi boo leen joxe avance balaa làmb ja ñu lekk seen xaalis ak yooyu, coow li bari na.
Waaw, làmb ji moo ngi dox. Waaw, pour man, parce que gaa yi ngi bëre. Waaw, xam nga gaa yi ngi bëre, kon kay làmb jaa ngi dox. Man de ma jël dëkk mbër yàggul dara, stade fee ne Serekunda West, Bébé Xarañ. Waaw.
Non, taaye guddi yi du sax.
Kan? Yow, Bébé Xarañ toog ci defet ak ay defet ak ay niil, nga ne ma nga ne.
Kan moo toog ci ay defet ak i niil?
Bébé Xarañ.
Ah.
Waaw. Jobis maa Jobis sax maa ñoo war a bëre.
Waay, Jobis nga wax de.
Tapha Tine Mara maa ngi nel combat booy booy ndoo ko daan bëgg dem. Rëg Rëg.
Yow Reug Reug da nga koo mën a daan?
Ku mën rek sax maa ko man.
Yow mën ngaa daan Reug?
Ku man rek rek maa ko man laa la wax. Man du ma la rek, xooluma ay Bébé Xarañ laa bëgg, Tapha Tine Mara, Jobis. Top 5 dafa daanoo daan ba sonn, su ma ko limee tamit ñu dox kay, ndax combat yi am, mais boo déggee ma damaa décroché, damaa di wax mooy ma toog ba heure bii nii mënu ma avance.
Ah, léegi mënoo am avance.
Ci booy la, booy dama daw, booy dama daw. Boo ñaa bi mu bëree, boo ñaa bi mu bëree ba léegi, xam nga ñaari promoteur ñoo ko seet si.
Sa Thiès kañ la gëj a bëre?
Sa Thiès ban? L'homme de CEDEAO, l'homme de CEDEAO. Kooku dafa des si moom.
Bato kañ la gëj a bëre?
Kooku dafa des si moom, si ñoom la. Xam nga ñooñu bu leen tëkkaleeg man.
Yow ma leen ak ñoom, dama leen ne lamb ji lam moo tax doxul, nga ne ma mi ngi dox.
Non, boo déggee man li muy dox la, mais lamb bi nga am bëgg dem.
Bëri yëpp toog amuñu avance, kenn bëriwul, nga ne lamb jaa ngi dox.
Dimanche passé lamb amul.
Dimanche passé lamb am.
Bii di ñëw lamb gi amaat.
Ndax noonu la war a demee? Ndax loolu la war a demee?
Lamb gi am fii di am fa.
Ndax noonu la war a demee?
Ah, man de pour man mi ngi dox man.
Kon mi ngi dox, kon lamb ngi dox, garaaw.
Lamb ngi dox de, man pour man. Maa mënut am combat kay, na ma gars yi si. Waaw, booy tamit jël combat yi. Waxuma booy ndaw yi nag, mboñ mboñ yi.
Buñ la fagaatee wax la waxi prési bu baax.
Maa prési baax na. Waaw, prési na bàyyi ba jógee ci combat bi nii. Su ma fëggee ñu ne ma maa prési, ma jël ko. Waaw, soo menacé bu digg ak ñoom ma jël ko. Maa la wax li man daw ma, daw ma yow la yow waagaan yow xam nga loolu sax yow. Non, non, lu yomb bëgguma ko. Xanaa moom caat bu sayang maa ngi combat dàq ko. Caat bu sayang combat non, maa ngi moom sax revanche la. Maa ngi moom revanche la. Caat bu sayang bëri na ay yoon yoon di. Mbappatu Pa Melax bi maa ko woon doom mu yëkkati ko dóor ci suuf. Ñu daje mbappatu kii bi, lees bi moom ma gaye par ay pile, xam nga pile yooyu noonu. Waaw, gisit beeg yooyu noonu.
Damay may rek, dama lay baalal rek, danga may baalal ma dem seeti Thiat Promotion, ndaw soosu nga xam ne moom la tuddee drapeau, te muy waajal li nga xam ne moom mooy bisu jàkkaarloo bi di on the 12. Ñu dem seetaani ko, dellusiwaat, ñu àndandoo maag yow ñu tëj, dégg nga. Nee na lu la boole ci bis bi, ku ne xam ne ne Thiat Promotion mi ngi taxawal ay combat, war a def jàkkaarloo samedi, ñu lay xaar ak sa délégation bu mag, nga ànd ak say xarit ak say mbokk ak say am di jàmm. Looñ ci mën a indil ci loolu ak sa digganteeg Thiat?
Kontaan naa si bés bi. Kontaan naa trop, waaye yéen nañ ko fekkee rek. Kontaan naa si bés bi, nit ñi bëri nañ fi, romb nañ ñëpp, ñu ñëw ba si man, ñu téye ma.
Kan moo la boole ak Thiat Promotion?
Man, Munaas.
Munaas.
Waaw.
Dégg naa sa xarit la.
Waaw, suma xarit bu baax la. Mooy suma makeup artist. Waaw.
Mooy sa makeup artist.
Waaw.
Sa digganteeg Munaas, mën nga ñu cee wax la tuuti?
Waaw.
Waxal ma dégg.
Munaas yaatu na, baax na, xolam set na. Waaw, romb na ñëpp nag, ñu téye ma. Xale laa nag, tuuti naa, waaye cër moom xam nga.
Du ndaw.
Waaw.
Naa nga def?
Jaama rek. Ndey Ami Ba.
Ndey Ami Ba.
Waaw.
Yow lan nga ci
Nee na suma mag la. Waaw. Ñoo bokk ndey ak baay, waaw. Ah, parce que bés boobu moom dañ koo dem jàppale. Xam ne am na ay doomi ndey, am na ay doomi baay. Waaw, incha Allah su soobee Yàlla. Te duñ des gannaaw, te nag duñ tardé daal, duñ jël laas. Suñ jëlutee force tamit second la ñu jël, incha Allah.
Nee na suma raka la, suma xarit la, dinaa wax daal suma lépp la. Nee na suma raka xam na. Nee na xam na. Ñu ne ñaar xam na waaye ñett xamut.
Gis nga li may wax.
Laa ilaha illallah.
Man ñu mel ni yow laay wër.
Mbaadu man yu mel ni yow laay wër. Bilaay walaay talaay.
Yow lu nga njëkkee wax ma la.
Ay soo ma bàyyi moo tax ma bàyyi gaay ñu wax ba pare.
Su ma la laajoon du ma dem fenn.
Ah.
Ci yow laay yem.
Moo tax moom dama war a may gaay ñu wax ma mujjee ma tëj bunta bi.
Loo leen di xaar on the 12?
Def ba mu baax. Ay. Nga xam dañ koy wàccee ba zéro. Nañ xam ne waa Kunkujang ñëw neen.
Ndax ngeen dara ñëwee ndax?
Nu ñu ñëwee loolu surprise la muy nekk si gaay yi. Dañu def loo xamante ne ku lu mu nit musta def.
On the 12.
On the 12 bii.
Serekunda Westminster.
Dañ koy wàccee ba zéro. Nañ ko xar ba pare bàyyi fa suñu tur dem ñibbi.
Yow lii mbaa jàmm la?
Du jàmm, dañu xeex di ah. Laa ilaha illallah. Du yomba daal. Du yomba.
Man yërëm naa Biisu Balla. Man Biisu Balla laa yërëm.
Laa ilaha.
Biisu bu yéexee dugg nga feesal.
Tep ba mu fees del. Dañ koy feesal ba muy jóoru.
Xam nga ne ñeneenti jigéen a ngi wàcc seeni ruq te Biisu ci la bokk te dafa bëri bagage.
Laa ilaha illallah. Ñu ne kuy door a mën a kuy saage.
Te yow da nga boole dóor ak saaga.
Yëpp laa boole. Toog si kawam nag di toog di xaare.
Ngeen bañ koo tàccu rek.
Laa ilaha illallah.
Li mbaa jàmm la?
Du moom du bés bu du mën munta nekk jàmm.
Kontaan naa ci yow.
Maa gën a kontaan si yow.
Waaye Biisu nee na bu dee sañse na ngeen ko ko bàyyee, bu leen dugg ci yëfu sañse.
Ñu ne sanse ku ko mun ak ku koy géem duñ benn. Dañ ko mun ba pare toog.
Yow xanaa da nga dee seetaan làmb?
Xay suma xol la muy fiixal, man làmb dama ko bugg rek te Yàlla tax. Billaahi wallaahi talaay.
Yan mbër nga ma mën a wax?
Suma mbër bi mooy Modou Lo.
Modou Lo.
Billaahi xale bu góor bu ma ko bugg te Yàlla tax.
Modou Lo ban la ci bu Serekunda wala?
Bu Serekunda, waaw.
Ah, Modou Lo.
Waaw. Borom bés bi daal di ko lii ndokkaleel daal, jërëjëf, kontaan neen si ñëw bi ak teeru bi lii bi yëpp, kontaan neen car macha Allah.
Diamant Noir. Diamant Noir.
Petit L'Enfant Prési, first combat second round bi mi ngi noonu.
Oh, waa Prési.
Prési daan na ko, Petit L'Enfant daan na Petit L'Enfant.
Mu gaaw tuuti, sele bu ndaw. Mu gaaw tuuti.
War na ko nomba. Da koy daan. Waaw.
Waaw, ndeysaan.
Daan na ko, daan na Diamant Noir.
Teral nga say Nekke Gambia ba tey defoo fi waxoo fi lu ñaaw a ñaaw.
Wër na ko nomba nag. Waaw, waaw.
Esa ngi nii. Wol ma Esa.
Boy Gueye de mu ngi wax ak moom naan ko daanu.
Nice bi.
Da ngay daan.
Esa, Esa ngo. Ma ne Esa gentleman. Bëre leen, bëre leen, waaw, waaw.
Waaw, Boy Gueye lii moo leer.
Digi jox naa. Bëre leen, bëre leen.
Non.
Maa si jàmm.
Waaw, dañ gis tey ngeen ñëw ci mbappatu bij bi tàngal seen yaram tey.
Waaw, gisoo bilaay, xam nga rek ñëw nañ tente sens bi, xam nga yaa mën a xam pour jël saaga maa la boo xam ne dañuy préparé après julli gi, yaa mën a xam. Waaw, moo tax ma ñëw tàngal sama yaram maa caat te xam nga rek. Waaw, xam nga maa bañ mu ñaaw, moo tax ma dem ci biir ma may caat bi ko caat dafa bàyyi écurie yëpp, bàyyi tam naa mbooloo ñëw si ñun. Kon tamit.
Ah, caat yéen a bokk benn écurie.
Waaw, caat léegi moo si ñun, suñu écurie la ne léegi. Waaw, moo tax ma ñëw, ma xam ne naasul, ma bàyyi ko mu dem. Noonu la fa demee.
Waaw, loolu laa gis parce que gis naa after, gis naa mu yomb trop ci moom.
Waaw, noonu la fa demee. Après suñu manager bi moo ñëw ak suñu coach Bado, mu ne ma xam nga dana naaj comme que caat bàyyi na écurie, bàyyi na écurie, ñëw seen écurie. Xam nga rek, xam nga loolu tamit, xam nga rek, waaw, loolu moom dara fay ko. Waa écurie yëpp ñëw si ñun moom. Soo bëree moom daan ko tamit, xam nga mu ñaaw because day daan ñaari yoon maak moom. Daan naa ko ñaari yoon. Tey jii moo tax may ko, xam nga rek mu nice.
Ok, ndax bu promoteur feeñoon Banjul tey tëgg seen combat, yéen ñaar di ngeen bëri?
Waaw, xam nga tey comme que caat ñëw na suñu écurie kay, instant bi lamb boole nañu.
Mais Boy Gueye tey bëree nga lu rëy.
Waaw, gisoo, xam nga rek yaa ma gën a xam waagaan ñun dañ ay xale.
Su ma ko wanee télé booy duñ la jël.
Non, kon bu ko wane, kon bu ko wane jaayo.
Xale yaa ngi bëre de. Leer na, leer na, leer na, leer na, leer na. Xanaa bii de moom kenn dootul coow.
Kon ñu bàyyi la ci kanam tuuti. Xam naa ne foo nekk ni sa xol.
Waaw waaw, ndeysaan, mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaye lii rafet na trop waaye. Ndeysaan. Oho, daan na ko de.
Dama lay sant yow, di sant suma gars yi, ñoom Sa Thiès ñi fi teew ñi ak ñi teewul tamit, suma booy équipe bi yëpp. Su ma limee naa juum wala sama bay matal. Waaw, waaye maa ngi nuyu suma gars yi fi teew yi, Sa Thiès, Boy Niang, Bébé Seret.
Waaw, man nga ma may parenthèse foofu. Sa Thiès moom daf du jël ku mu war a jël wala Sa Thiès dafa ñëw ndeyale boppam suuf si? Dinaa ko laaj, laaj naa ko sànq muy dox.
Waaw, Sa Thiès nekkoon ne dafa ñëw.
Te moom ndaanaan la.
Sa Thiès ku Sa Thiès ku nekk boo ko jàkk xam na ndaanaan la.
mën a bëre.
Te Sa Thiès combat am daf ko jox ak xam mat ba mat sëkk, day ant day liggéey, bu sumee ko nga xam liggéey na. Tout le monde su ma fi nekk, su ma limee rek naa juum. Waagaan maa ngi nuyu waa équipe bi yëpp, maa la gën a kontaan. Maa ngi nuyu tamit Sa Thiès bu mag, Sa Thiès bu mag kooku fii boo ku fi am combat day ñëw jëkkër xaalis jox la nga jël oto. Boo ñaa noonu, l'enfant noir noonu, France noonu, ñun ñooy noonu ak bége su ma amee combat dama koy yëgal, day yëkkati xaalis jox ma. Man ñooñu laa xam ne su ma amee combat su ma ko yëgalee day yëkkati xaalis jox ma. Ñi ma limal ñii, billaahi wala taala, maa leen ñaanal jàmm. Waagaan kontaan naa si yow tamit.
Waaw. Baax.
Gars yi tamit baal, gars yi ne baal nan la tardé bi.
Baal nañ ma.
Waaw, gars yi ne baal na la.
Ay man loolu la ma catal ba léegi dama koy xalaat.
Gars yi ne jégal la loolu.
Kenn mësu koo gis.
Waaw, loolu ëpp na moom.
Nañ xam ne rek cofeel gu ëpp gi.
Waaw, ndaxte ndax dee boobu noonu, non dee boobu ñu la séntu woon gars yi ki loon rayoon xar.
Jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, di jaajëfal mboolem kuñ fekk Banjul tàllal la mic, di leen jaajëfal. Nee naa leen Banjul sama réew la, sama dëkk la, ndax ñi fi nekk ñëpp samay xarit lañ. Damaa ubbi fans, damaa ubbi groupe page boo xamante ni ñu bëree ca nekk ay champion yu dëkk Banjul bokk ci, te loolu dafa sax ci sama biir xol, du ma ko fàtte mukk. Kon nag ki la jàpp da nga ko war a téye, bu ko cof. Moo tax waa Banjul sañu ma leen a cof, ndax fiñ ma teg a tax. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Bu ma sañoon lépp lu ñu yóotu dañ ciy jot, parce que nag niñ ma defa tax. Maa ngi kontaan ci champion yëpp, su ma limee jum. Ma ne Banjul in général sax laay gërëm, parce que ñoom ñëpp samay soppe lañ. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Mbokk yi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne nañ waajal jàkkaarloo bi on the 12 incha Allah, dimanche, Champion Sound. Di jaajëfal mboolem koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel lamba nga di ko béggee, di kontaan ci ñëpp, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfeex. Di nuyu Matar, sama xarit ba, sama soppe bi, sama nijaay Fall Njega Yaram borom saf-safal, maa ngi lay gërëm di la sant bu baax. Mbokk yi, ki jaar ci lii nag ba ñu mën a yàññi tey ba nit ñi mën ñoo xool, yaakaar naa ni bu ngeen ko xoolee war a kontaan, muy Bousso Creation. Bousso fa jaar, mu nga foofu nag ca Kunkujang, ca Cash Power Johnson ba. Su ko defee rek ma bàyyi leen ngeen jël nombaam, ngeen man koo oo mu defal leen yu baax yi nga xamante ni mayit moom la may defal ma di ko sol, ndax programme yu mel nii yanji daf ciy baax, te ki tax nga yanji nag wax dëgg Yàlla warul des ginnaaw. Kon jàpp naa ni loolu lu am solo la. Bousso Creation nag yàgg nañoo ñawal, yaakaar naa ni bàyyi ngeen ko xel bu baax a baax ci show yu bari, waaye tamit ci programme yu bari yoo xamante ni dañ koy def, muy ñaw lu rafet macha Allah di ñu ko jox. Nee naa leen réew mi lu baax lu ne mu ngi fi, kon nañ bàyyi xel ni xale yaa ngi fi di góorgóorlu, nañ leen jàppale bu baax a baax. Su ko defee rek da ngeen di oo Bousso, su ko defee mu ñawal leen lu rafet lii. Pour ngeen oo Bousso nag da ngeen koy oo ci nomba Qcell bi, su ko defee ngeen daal di koy jot. Nomba bi WhatsApp la ak lépp loo xamante ni rek bëgg nga ko, boo ko fa fekkee foofu ca Johnson Cash Power ba ca Sinthiou Balia, dina la ko defal. Su ko defee rek ngeen àgg fa mu defal leen lu rafet lii. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax. Woo leen Bousso ci 390 393 0776, 393 0776 mooy nomba Bousso, Bousso Creation. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy Moussa mi ma àndal tey ci caméra bi, di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne mooy Adou Boy, waaye kul ji ci editing bi, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Mbokk yi, di leen gërëm, sant leen bu baax a baax, ñaanal leen Yàlla defal leen tawféex ba beneen dimanche wala alarba ci waxtu yi. Jërë ngeen jëf, ba bye.
Mbër bu bëree ba daan dégg ci
Njaareem Njaay Irkil. Sa borom de, borom Njaareem Njaay Irkil. Mooy mbokk ndeyam Ama. Ir, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Jar ki sa ganda, ganda, jar ki sa ganda, jar ki sa ganda, cacakit, ganda, cacakit, cacakit, jar, cacakit, cacakit, jar, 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 ki sa ganda, ganda, jar, cacakit, jar. Tus tasar, ganda, ganda, ki sa ganda, ki jar. Su bees loolu la mu nangu rek wala bañ. Nan dos sa baari mu naan fa cekki jëj. Hey, su baaxee ñu dem. Waaw, naan tus tasar, nan nga naan daw de yàtte. Naan tus tasar, nga naan tus, tus, tus.
Indi leen flag bi ci combat bi ci géew bi.
Sa xol di jeex.
Diggante Sofa
Yàlla dogal doo sonn, sa xol di jeex. Ku bañ a Yàlla dogal di nga sonn jaaxle bi. Ku bañ a Yàlla dogal.
Indi leen flag bi ñu présenté ko.
Tus tasar. Nga am xaalis nga besite. Naan nga besite. Naan tus tasar. Nga naan ki ta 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 nga naan ki so wara na ki jar. Naan nga besite nga naan ki ta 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 nga naan ki so wara na ki jar. Ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol di jeex. Waaye ku bañ a Yàlla dogal di nga jaaxle. Kenn du ko faj, sa dara du leer. Boy Gueye dafa génn fecc bu bees, loolu lu mu nangu rek wala bañ. Naan tos sa baari mu naan fa cekki jëj. Hey, su baaxee ñu dem. Nga naan ki ta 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 ta, nga naan ki ta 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 ta, nga naan ki ta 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 ta. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ama sàcc bi day sàcc de.
Waaw, waaw. Man mbër mu mën a njug li may def, man yàlla na koo xam.
Yéen waa làmb ji ngeen bàyyi seen poos, day sàcc.
Ay ca, indi leen flag bi ñu présenté ko Pathé Gningue.
Ndeysaan. Buur.
Waaw, waaw. Sa Thiès. Sa Thiès.
Ndeysaan. Catangi, naan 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 catangi, waaw, catangi, naan, waaw, naan catangi, naan catangi, naan catangi, naan catangi, naan catangi, ndeysaan.
Ay ca, ñëw leen loxo jàpp. Waaw, ñoom benn gàmbi rek, jëlal. Cey mbër, cey mbër, jëlal.
Ñaa daan na Sokh jël amul benn werante. Soldaaru Baay ay ca. Ay ca soldaaru Baay bu fekkee ma ci boole.
Bore ba retire, mu xool ne su ko bàyyee foofu noonu, ndaw yi duñ am fu ñoo jaar. Moo tax mu toonaat, mu ñëw nekk promoteur pour mun a dimbale ndaw yi ñu aaga fu ñu bugg a aaga. So bu mu ñëwee mu approach ñu pour ñu jàppale ko, ñu seet ne kii ku jar a jàppale la, because moom tam mu ngi contribute quotaam si national development. Te ñun lu mu war a def, ñun loolu lañ nekk di sukkandiku. So ñu ngi gërëm Jine Mori si lu moo def. Ba pare ak anytime wax nañ ko suñu doos, suñu bunta yaa ngi ubbeeku, time bu mu ñëw mu konkon suñu bunta pour dimbale, dañ ko jàppale.
Alhamdulillah, projet bi moom sant Yàlla torop, parce que soo déggee buñ doon joxee fii relance bi, combat yi nekk ci kanam, foog naa loolu rek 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 woon na la ne alhamdulilah rabbi alamin. Ren moom, you know, mbër yi su ñëpp bëreewtee tamit, foog naa 75 ñëpp dinañ bëre.
Borom Q Radio, Demba, maa lay nuyu.
Waaw, fay naa la Waagaan.
Lu waa nga di dox noonu?
Xanaa bëgg daay gi taal ko.
Li nga sañse rafet.
Waaw, jërëjëf Waagaan, tuddee naa la ko.
Luy sa teewaay ci làmb?
Waaw, suma boss moom lañ tuddee drapeau, mooy Alaaji Ngom. Waaw, Lotto Gaming moo ñu indi fii. Waaw, ma ànd ak suma boss, marketing manager, kenn ka Cissé. Sa gaa yaa ngi noonu, ñu ngi noonu Waagaan. Kontaan naa ci yow bu baax. Waaw, moytul nag sa, moytul mu li damul suma bëñ yi.
Tay sëkkatal na ko.
Waaw, waaw.
Daf ko bëgg a door, waaye sa waay nanguwul.
Lank na.
Mi ngi taxaw ne teg ci solo. Door na, door na benn gauche, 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 waaye dalul bu baax.
Mboraan ci tànk yi lay utali. Tànk Saay Saay la Mboraan soxla.
Sànq dama ko laaj, mu ne ma dama koy duma daan ko. Mboraan ne loolu waxi fo la, waxi caaxaan la, man xale duma door.
Waaye Mboraan a ngi bëre bëre mag.
Waaw, mi ngi bëre bëre mag.
Day lew toog Saay Saay mu saxatal ko, mu dox lew toog bi daal di arrière ak moom.
Wax nga dëgg de.
Saay Saay dafa di bandi.
Daf di bandi, Mboraan di magum.
Wayu.
Magum wayu.
Waaw, waaw, bandi ci géew.
Wayu ci géew.
Wayu la ba pare bandi ci géew.
Barki Rasul lay déggal sama yaay dut kat sama papa. Waaw, man Mbër soxor na ma.
ziaraat na. Waaw, ziaraat na.
Dooraat na ko door bu dala.
Ziaraat na, waaye ñu ngay ziarante. Saay Saay koy ziar.
Saay Saay, Mboraan jàpp na ko.
Mboraan jàpp na.
Waaye ndax plaqué mënu fi am.
Mbot ma.
Waaw, waaw, da koy daan, da koy daan, da koy daan, da koy daan.
Loolu daanul Mboraan.
Da koy daan.
Loolu daanul Mboraan. Loolu daanul Mboraan, bàyyi.
Waaye njool ak ndaama la de.
Ma ne loolu daanul Mboraan.
Loolu daanul Mboraan.
Ko mën a tël ekkati ko noonu.
Ah, waaye Mboraan liggéey na de. Saay Saay ponkal mu tol ni moom.
Saay Saay, saay saay la, waaye Mboraan dafa mën géew ba.
Mbaa xam nga ni Mboraan mi liggéey na. Ak Mboraan, Saay Saay moo ñu féete ginnaaw.
Mboraan dafa demoon wuyu ji li ñu ngi njabara.
Mboraan lañ jàkkaar lool, Mboraan gémmiñ gaa doon nàcc wala bakkani.
De bul wax nàcc, wonjoo ci dem.
Ah, wonjo, waaw, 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 wonjo.
Nàcc, boo waxee nàcc dafa am nu ko gaa yi Dañ ko ziyaare.
gisee. Waaw, dëgg la, kon wonjo la.
Mu dem.
Bàyyil ziar bi, bàyyil ziar bi.
Waaye bàyyi, mënu maa bàyyi ziar.
Mu ne di nga bàyyi ziar nag.
Ay dee la joxe bokk.
Waaye déedéet waaye.
Waaye yow.
Daf ko daf
Saay Saay nga dox ci kaw Mboraan.
Daf ko rëji, rëji.
Mboraan ngi jéem a fayu, Saay Saay riposté na.
Oh, xale yi dinañ xeex.
Ndeysaan.
Mboraan, fi nga dugg garaaw na.
Bay. Ku bëgg a gis lu leer, seetal kii si di.
Door mu daanu mbaa du fi am. Mbaa door mu daanu, Mboraan nee na coppe tànk ba, mbaa du ko dëj. Mbaa du ko dëj. Ah.
Baye, doole doxul.
Doy na waar waaye. Doole doxul jàmm waay.
Daf ko duma daan.
Daf ko duma daan.
Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan njaay doole yi bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Bëre leen nooy, bëre leen. Laale mbaaxu góor la. Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali.